Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonsoir, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui vous surveille, qui vous réveille et qui vous merveille. Billaay, sa poqataan boobu dama ko mos a xool. Ñu ngi nii bu baax a baax, Diine ak Jaar Jaar ñëwati na comme d'habitude, ànd see kii di système benn séeréer bu rafet, séeréer bu nice, waaye séeréer bu jongo, waaye tamit mu fàtte benn bon benn yoon kii di Serigne Abibou. Nee naa leen à chaque fois boo xee rek suñu xel yëpp dem si kii di Sidy Lamine, macha Allah. Si moom sax laay commencé ne ko salaamaaleykum, sëñ Abibou.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mamadou Sène.
Wallaay mu seen.
Yu baax. Yow xam nga yow dama lay namm lool di dajeeg yow.
Waaw, man mii tamit.
Parce que yow da ngaa xorom lool.
Bàyyi yow.
Waaw, c'est non, da nga tàng de.
Merci beaucoup ba nga taalee clim bi, jërëjëf.
Voilà, loolu baax na si nag. Am na solo lool. Parce que tàngoor yu temps yi daa métti de.
Trop kay.
Di nuyu soxna Mbenn. Séeréer bu nice.
Mais saa bi tey da nga leer, macha Allah.
Non si non, temps yi nag dama nekk si beneen top.
Top comme.
Waaw.
Da nga am ñetteel.
Non, waxuma affaire yooyu.
Ah ok, je voulais juste savoir hein.
Eh voilà.
Ah yegg si. Je voulais juste savoir est-ce que da nga am ñetteel ou pas.
Non, dugguma si procès yooyu. Waaw, léegi daal xam naa ne naa bàyyi ba si kanam daal.
Ana xale 2000 bi?
Non, bàyyi naa yëpp.
Ah, da ngaa bàyyi lépp.
Waaw, teg naa lépp si suuf. Parce que daal xool naa sama gauche droite daal. Affaire yi doxul.
Ok, waaw, xale 2000 de moom mooy loolu.
Comme doxul nag.
Nga bàyyi.
Da ngay xam sa bopp. Waaw, yem si affaire bi.
Yam si ñaari.
Waaw, moo gën.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu ñëpp rek comme niñ koy defee chaque jour. Waaw, del si nañ rek sunu émission bi di Diine ak Jaar Jaar. Di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan si àddina bi yëpp. Comme niñ ko daan defee rek lañ koy defee, Mamadou Sène. Di la laaj si question yi, di la déglu bu baax.
Jërëjëf sëñ Abibou, moo ngi noonu système benn.
Oui.
You are fine? Mooy rek.
Seen.
Jërëjëf, baa bàyyi nga kon.
Fi mu ne xam naa damaa mel ni ku màndi daal. Daal xam naa mbir mi jaaxal dama daal.
Ndekki ñetti yoon ko noo def màndi?
Waaw, yenn saa yi ñeenti yoon laa koy def, mais tey dama ñëw def ko ñetti yoon. Xam naa loolu moo ma jàpp, ma xaw a màndi nii di jayax jayax, mais garaawul, amul solo. Fay naa la bu baax, sëñ Habib, maa ngi lay fay di nuyu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk, di amati mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen ci seen plateau bi di Diine ak Jaar Jaar. Kon Modou Sène, ñu bàyyi la nga doxal rek, ñu dem te ñëw.
Jërëjëf. Balaa ñuy dem foofu, daay dem si diine bi. Xam naa diine moom tey dina xaw a dina am lu dugal tuuti, mais tamit jaar-jaar bi tamit, parce que am na yu bëri yoo xam ne jaar na fi, lu su mel ni affaire Idrissa Gana Gueye. Xam ngeen ko depuis le 17 ba léegi, bu mu amee match contre lii di Montpellier, mu naroon sol lii di maillot boo xam ne Paris Saint-Germain te soo am di drapeau LGBT, maanaam couleur arc-en-ciel yi comme ñun ko Sénégal yi xamee. Mu lànk na ba tëdd ba sa waañ ba, tëdd ba sa naaj ba sax ne di ko sol. Looloo waral coow yëpp depuis lors. Tubaab yeeg ñëpp, àddina bi yëpp commencé jóg di sa ngaañi, waaye tamit Sénégal yi bàyyi ñu ko benn yoon. Parce que ñoo ko doon jàppale bu baax a baax a baax. Donc sëñ Habib.
Waaw.
Loolu yëpp nga dégg coow yëpp, ban jàng nga si njëkk am en tant que yow sénégalais ak kii di Idrissa Gana Gueye nekk sénégalais?
Waaw, jàngat bi ma si nar a def de bu am solo la.
Nga yëkkati micro bi tuuti.
Xam naa nag dana indi ci beneen xëtu coow ak beneen wax. Parce que version yi dafa bari te majeure partie bi dañoo ànd. Te am na fu ñu mbëkkee poto lamp yi ak miir yi. Mu bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax. Man nag li may wax man la concerné. Mbirum LGBT, kenn ku ne xam na ne dafa araam. Loolu c'est déjà réglé nañ ko ba pare. L'islam it réglé na ko. Ki ko bañ a def jullit la, jullitam moo ko may. Mais dama ne président Macky Sall dafa génn sa tàng-tàng ba wax ci tiwitim. Deuxièmement bi, Aly Ngouille Ndiaye seelu ko. Mais dama ne mbir mi contrat la bu lié Paris ak Idrissa Gana Gueye. Est-ce que yër nañ ci contrat bi ne ko saa yu équipe bi war a dugal xaalis wala ko jëlee sangam, danga saa war a participer? Dama ne loolu bu fekkee am na ci biir contrat bi, dama ne Idrissa Gana Gueye dafa war a sol maillot bi, da ko war a porter.
Mais loolu amu si.
Non.
Pour information yi la. Dama bëgg leeral rek ne la.
Waaw.
Yooyu amu si.
Amu si. Vérifié nga bu baax.
Bien sûr, à chaque fois dafa am contrat boo xam ne moo relier kii di Idrissa Gana Gueye ak kii di Paris Saint-Germain. Bokkul ak contrat boo xam ne moom mooy relier lii di sponsor yi ak lii di Paris Saint-Germain. Maanaam dama la jox benn exemple boo xam ne peut-être mën na lier kii di Idrissa Gana Gueye ak kii di Paris Saint-Germain, boo xam ne Sénégal yëpp peut-être mën na si dut baaraam wala nga koy gis à chaque fois. Ça veut dire que Idrissa Gana Gueye amoo droit ma si jeex, mu daal di génn sans nuyu lii di supporters yi ça, comme ni koy defee à chaque fois.
Non.
Loolu maanaam si contrat la bokk Idrissa Gana Gueye ak kii di waa Paris Saint-Germain.
Non. Non, man.
Exemple la, mais bokkul nag dara sponsor ak kii di Idrissa Gana Gueye.
Sponsor, n'est-ce pas, doy indi xaalis équipe bi.
Bien sûr.
Kon Idrissa Gana Gueye dafa war a dugal loxoom si loo xam ne day indi xaalis si biir équipe bi.
Moom laa la wax ne bokk si contrat bi.
Bokkul si contrat bi. Non, déedéet, non, parce que loolu mënu mu ko gëm man, parce que équipe bi xaalis a koy doxal, Idrissa Gana Gueye xaalis moo ko fa bàyyi.
Mais lu ko question gëm ak gëm.
Non, attends, ma wax la.
Mais maanaam lu nekk texte la.
Déglu ma wax la, xam nga man dama tegee affaire araam ak dagan. Loolu moom c'est déjà, c'est réglé. Mais li may wax mooy xaalis bi ko indi si équipe bi te moo ko fa bàyyi ba léegi. Ndax su amutoon bàyyi ko na fa. Dama ne luy dugal xaalis si biir équipe bi da ko war a participer. Loolu l'islam da koo daganal. Léegi nag kanta la muy def nag, loola araam na wala araam, loolu dafa araam ba pare. Mais yaa dem def sa contrat si signé fii si wasaare, loo fi signé si contrat da nga koy matal. Dégg nga de? Léegi nag lañ lay proposé ndax sa diine may na la ko wala mayu la ko, loola yow la concerné. Mais li ñuy wax mooy règlement la ñuy wax, foofu lay waxee.
Foofu laay waxee man tii, moo tax ma la règlement boobu.
Waaw.
Idrissa Gana Gueye lii si ak dara benn boo gisee coow loolu yëpp yow ni mu la def, xam naa ne yow doo saan football, mais coow li moom jarul ngay saan football pour comprendre yéen ñii.
Du ma seetaan football, waaye kii football nii muy Gana Gueye dama koo xawoon nopp, daa fay teewoon sama coppati, moo tax buy football dama koy seetaan. Mais nag ñu koy wax ne sénégalais yëpp ñu ngi si ginnaawam, comme li Sëñ Habib wax, man ànduma ak moom ci côté boobu, parce que tey bu fekkente ne yow seen da nga ñëw wasaare di signer contrat, ñu ne la contrat bi tey booy sol li nga xamante ne nii moo di Lacoste waa wasaare, dañ ciy def li nga xamante ni moo di logo góor jigéen ñi, yaakaar naa ne boo xalaatee yow da ngay bañ reculer, parce que yow xam naa ne doo bu nekkee jullit nga, waxuma nag bu nekkoo doo jullit wala bu nekkente ne yow Da nga bëgg a dooleel ñooñu.
Non. Non, Dégguloo ma, non, dégguloo ma, non, defal ndànk, dégguloo ma, non, parce que soo bëggee démentir samay wax, non, soo bëggee démentir samay wax da ngay argumenté. Non, parce que man li ma wax, non, parce que argumenté li mu commencé mooy sëñ Habib li mu wax amul, c'est faux. Non, loolu la wax, defal ndànk rek. Xam nga li ma wax, dama ne Non, man dama ne seen dama ne man li ma wax ñëpp a ngi koy dégg.
Waxuma sëñ Habib li mu wax amul, mais sëñ Habib li mu wax ànduma ak Waaw, ñëpp a ngi dégg.
Dama ne dafa araam, loolu wax naa ko, kenn werantu dafa araam, jullit bi waru ko def, mais li ko lii ak contrat bi su fekkee moo si ne da ko war a def.
Mais lii wu ko ak contrat.
Non, defal naa ko ma ñëw rek. Voilà, léegi comme lii wu ko te lii xaalis bi équipe moo ko, xaalis équipe moo ko war a tax a jóg, xaalis itam équipe lay war liggéey. Wax dëgg yàlla, ndax su amul donc duñ mën a fay joueur bi. Nañu wax dëgg rek. Xaaral ma wax la rek.
Sëñ Habib, xaaral rek, ba tey waxuma sëñ Habibu li mu wax amul.
Non, anki, parce que da nga commencé ne sëñ Habib li mu wax ak ànduma si ak moom.
Ànduma ak yow, xam nga am nga sa xalaatu bopp, man am naa sama xalaatu bopp.
Waaw.
Am naa droit bañ a ànd ak yow ci sa xalaat.
Waaw.
Yow tamit am nga droit bañ a ànd ak man ci sama xalaat.
Mais man su fekkee man diine moom fi toogloo, yow jaar-jaar moo la fi indi.
Diine
Su ma la waxee li nga xam ne la diine wax si rëdd, donc loolu dañ si war a duut sa baaraam, yow ak seen ak ñuy déglu yëpp.
Non, yow
Diine wax rek, xam nga man.
Ay mbiru contrat du ay yëfu diine.
Non, enquête, non, ah, defal naa, non, suróol la. Non, yow yaa xamul li may wax. Suróol la.
Déglu rek.
Si julli dañ ne la dafa am foo xam ne fii mooy sart yi nga xam ne moom nga war a jaar ba dem ci julli gi, ba julli gi terminé. Loola mën nga ko indi si jamono. Gis nga mbir mi dañ koy méngale ak jamono. Diine mosul dem bàyyi jamono, jamono mosul dem bàyyi diine. Ñoom ñaar il faut ñu lier jusqu'au bout. Il faut ngeen xam loolu.
Dëgg la. Mais sëñ Abibou, tey bu fekkoonte ne ni Gana Gueye dafay signé li nga xamante ni moo di contrat wam, ñu ne ko boo signé contrat bi da ngay xel di sol maillot bi nga xamante ni logo góor jigéen ñi ci la nekk, moom xëy na dina ko teel a bañ ci li nga xamante ni moo di contrat bi, mais loolu bokkul ci contrat bi. Kon tey mënu ma ne ànduma ak sëñ Abib ci li mu wax, parce que yow sa xalaat bopp nga yor, man aussi ma yor si sama gis-gisu bopp.
Xam nga logo góor jigéen bi ngay wax, xam nga logo góor jigéen bi ngay wax, man ba léegi sax déggoo ma wax tudd logo góor jigéen.
Gana Gueye am na plein droit que ne Non.
Man dama wax li nekk si xaatim bi doxante seen diggante.
ci Contrat bi nga wax.
Waaw, loolu laa wax. Man waxuma sax logo góor jigéen.
Contrat war na ko war a mën a sol.
Waaw.
Loolu la diine wax xaw ma. Tey Gana Gueye jullit la, am na plein droit que ne man duma sol logo maillot boo xamante ni dañ ci def logo góor jigéen. Loolu am na ci droit. Ku nekk da nga am droit di def loo xamante ni maanaam boo ko defee di nga gis avantage ci sa côté, mais doo def loo xamante ni boo ko defee yenn saa yi rëccu nga ciy amee bu jàllee tamitam.
Moo tax ma ne la kay loolu moom la concerné.
Loolu kenn du ko def.
Mu nekk loo xam ne lu am solo moo tax waaye c'est ak moom li nga wax sànq ne diine laay wax, li nga wax foofu du diine de. Affaire de règlement moom amul diine amul si foofu.
Amul ay
Ah, diine di wax dëgg yàlla dafa teg ay suruutam. Boo xamul suruut nag mooy contrat. Loolu la ay diine di teg.
Si diggante nit ki ak moom. Ba fi ngay jaar nga def loo xam ne yóbbu na la si aljana wala nga def loo xam ne yóbbu na la safara.
En tout cas moom moo gën a avancé, parce que bu ñu demee ba maanaam kii di président Macky Sall di si dugg, Macron tamit moom tamit dugg na si, maanaam waxuma la sax fu mu toll nii ñoom ñaar rek, mais presque fu mu toll nii àddina bi yëpp ñu ngi siy commencé dugal seen baaraam.
Dama ne xoolal Ben Salman masa Arabie Saoudite laa wax. Buru Makka. Ñun du ñu teree man wax suñu xalaat, waxuma la keneen nag.
Loolu moom dëgg la.
Non, c'est vrai, parce que idi lañ yor, ñu yor njàng, ñu yor seen njàng. Comprendre nga? Mënuñ ñoo tee wax la ñu xalaat ci réew mi. Seeni point lañ yor di ko défendre, ñu yor suñu point di ko défendre.
Loolu moom d'accord naa si ak yow. Waa Màkk bu ñu gënee magu ndémb, ñoo leen gëm magu tey, ndax fii la El Hadj Malick nekk, fii la Sëñ Touba nekk, te ñoom fu mu toll nii moom amuñu loolu. Waaye dafa am loo xam ne tamit leneen lu am solo la ba léegi lay pour teg terminer affaire Idrissa Gana Gueye bi. Dafa am benn mooy constitution boo xam ne moom fële sa France, constitution ethnique bu ni kii di Gana Gueye dafa war a génn baalu àq, en plus sol lii di mooy boo xam ne am na couleur góor jigéen. Est-ce que doo d'accord nga si? Est-ce que jàpp nga ni kii di Idrissa Gana Gueye war na ko def?
Waa tooñ bi su amee, tooñ su amee da nga war a baalu.
Nga yëkkati micro bi tuuti rek.
Tooñ su amee da nga war a baalu. Loolu moom la engagé. Bu fekkee moom xool na ne moo tooñ, na dem jégalu la. Su fekkente ne ñàkk faydam dal na ko ba mu teg ay affaire am si góor jigéen ne moo war a tooñ, moo war a jégalu, boobaa léegi diinam des na.
Mais est-ce que jàpp na fi mu toll nii moom tamit war na jégalu?
Gisuma que ne war na jégalu parce que tooñu. Tey Gana Gueye joueur la bu mag koo xamante ne dañ ko ràññee ci réew mi. Te aussi tey buñ la tegalee contrat, da ngay lire ba xam li nekk ci biir contrat bi. Kon tey bu fekkoon ko ne dañ ko tegal contrat, tegal ko ne de booy sol maillot da ngay sol logo góor jigéen. Bu boobaa bu ko deful dafa war a dem jéggalu ji. Mais dañ ko tegal li nga xamante ni mais de kon mooy contrat, te tegaluñu ko si ne boo signé contrat bi da nga war a sol li nga xamante ni moo di maillot góor jigéen. Loolu amul ci contrat bi. Kon buñ ko defee loolu dañ ko def ci seen nafsu bakkan. Moom tamit na def li nga xamante ni moo dal xelam. Sénégalais yépp ñu ngi ci ginnaawam. Man su ma nekkoon moom, ci sama xalaat, sama gis-gisu bopp, nekkul ko moom moo tooñ, nekkul ko moom moo war a jéggalu. Parce que jàng na, liir na contrat ba la ca nekk, sol maillot logo góor jigéen nekku ca woon ci contrat bi. Kon amul lenn loo xamante ni daf ko war a jéggalu.
Wallaay bul jégalu sax. Bu la dàqee sax nga jël. Ah, 325 millions par mois.
Bul jégalu. instant bi Mën nga li ngay def, macha Allah, nit ñi ràññee nañu la aussi. Te yaa xam na xàcc boo gis warsaguwaay la. Bu ñu la bàyyee nga dem foo xamante nii di nga fa dàqee sa warsag rek, mais bul def loo xamante ne nii mukk mara naan bu la taxee naan pooti saa bu robinet ubbee rek da ngay rus.
Sa diine mayu la. Sa diine mayu
Da ngay rus de. Te en plus fu mu toll nii moom 32 ans nga am. Di fay ko 325 millions par mois. Nee naa la fu mu toll nii suñu ministres yi 3 millions la ñuy fay ko bu ëpp, bu bëree ba bëri par mois. Te am nañ 48 ministres. Sa Idrissa Gana Gueye, ministre bu nekk mën na la fay en plus desel ma 75 millions si poosam.
Tey bu fekkente ni dafa signé contrat si beneen équipe boo xëy naa du fa def li mu def si yeneen équipe bi, du fa yàggee yàgg boobu.
Sa bàyyi football yow dem nga def nga ko ba pare. En plus noonu la, ah, bu ñu jógee si affaire Idrissa Gana Gueye bi.